Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaara, di ñaan suma kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi nag sëñ sunu kilifa di Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom guddal fanam ca wéral ko, ca defal ko ndam yu yaatu ci liggéey yi mu sumb yëpp, mu ànd ak mucc ànd koog moom. Di sant Yàlla bu baax mi nga xamee ne Yàlla def nañu daje fi si sunu ñetteelu ndaje, doon ci waxtaan jëmale ci bis boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal defal nitu Yàlla gu góor Yàlla gu màgg gu ñuy wax sëñ Modou Kane ci newoon ca Kaolack. Kon tey mooy ñetteelu ndaje bi, gannaaw bi ñu defee ndaje mu njëkk mi Touba, ndaje ma ca tegu Kaolack, dañoo ñëwaat defaat ndaje mi fii ci Touba, waa Kaolack ñëw fekke si ko. Ñu ciy gërëm nag sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moo ñu dalal, waaye it di ci gërëm sëñ Moutala Seck mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi, ca lépp di ci pas-pasam lañ ko defee. Di nuyu bu baax soxna Maam Fatim Mbacke mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moom lañ dayale bis bi, waaye di nuyu sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, waaye di nuyu sëñ Babacar Mbacke mu kabaro mi nga xam ne mooy jëwriñu waa Kaolack. Di wax ne niñ ko sàkkoo woon rek, réunion bi ñi ëpp ci waa comité bi teew nañ ci, ñi teewul dañoo am gànt, waaye biñ daataa gànt lu teewul liñ ci xalaatoon yëpp jot nañ koo wax, ba loolu yëpp indi nañ ko ci réunion bi. Léegi daal li nga xam ne moom lañ tënk gannaaw bi ñu waxtaanee waxtaan wu am solo mooy bis bi le 20 juin lay doon. Xam nga le 16 lañ njëkkoon wax, waaye dañoo gis ne le 16 dafa taxaw foo xam ne xëy na bu ñu ko fa defee dana am ñoo xam ne dana doon seen gàllankoor. Ñu def ko samedi 20, nga xam ne ñu ci bëri ci la ñu ëpp temps, ci la ñu ëpp disponibilité pour mën ko fekkee. Kon ñu jàpp ne léegi bis bi samedi 20 juin la 2026, incha Allah ci Yàlla yóbboo. Fañ koy defee it mooy Kaolack, kër Sëñ Cheikh Mbacke gi ci Kaolack. Loolu it xam naa danañ ko gën a jokkoo ak sëñ Moustapha Mohamed ba nga xam ne dana ko yëgee noonu moom it. Programme bi it changé na, ndax dañoo jàppoon def ko bëccëg ak guddi, waaye léegi dañoo jàpp ne lii gën a woyof moo ñu def ko diggante 8 heures ak 19 heures. Léegi nag commission communication danañ xool nan la ñuy defee programme ba fees bis boobu, waaye daal 8 heures ba 19 heures lañ koy def. Tey nag waxtaan nañ lu am solo ci commission yi, ndax commission yëpp léegi taxaw na. Ñeenti commission lañ ko def: commission organisation bu xaw a duuf, ak communication, ak finance, ak culture ak éducation. Bu ci nekk am na jëwriñ boo xam ne bu demee dana sotti li ñu waxtaan, dana ko sotti ca commission ba. Commission yi nag danañ ko dugalaat ci groupe bi ba ñëpp dégg ko. Koo xam ne bëgg na cee liggéey, boo ko waxee ñu dugal la ci commission yi, ndax tëjaguñ ko. Waaye daal jëwriñu commission yi ak ñenn ci membre yi moom xam nañ ko. Kon commission yaa ngoog. Léegi nag puisque date bi dafa changé, faw ñu def ci communication. Communication boobu ci laay ñëw, ndax waa Kaolack bu ñu demee rek danañ commencé fépp fuy rajo waa mbaa ngay site internet mbaa ngay réseau te man faa am temps d'antenne, ñu jël temps d'antenne boobu ci leeral ci programme bi. Mun naa kooku sëñ Omar Ndiaye wax na ci léegi liñ ci war a wax yëpp, xam liñ ci war a wax la yëpp xam na ko, te bu demee danañ ci commencé liggéey. Donc kon loolu activité la boo xam ne waa Kaolack bu ñu delloo rek mën nañ ko tàmbale. Bi ci tegu mooy fañ koy defee. Fañ koy defee jar nañu dem seet ko ba xam espace bi, ba xam ñaata ñoo moo fay doy ci ay tente, tente yu ñuy defee cérémonie officielle, tente yu ñuy jàngal Alxuraan, tente yu yoo xam ne daal dana mën a fees bis bi. Ñoom buñ ko xamee, buñ ñu ko waxee, ñu budget ci ko xool nuñ koy amalee. Li ci tegu mooy site yi nga xam ne danañ fa dalal gan yi jóge ci kii kër sëñ bi moom déjà site la, waaye kër yu ko wër ak yeneen kër yoo xam ne ñu ngi ci kaw la. Loolu it bu ñu demee ñoom danañ ko xool ba xayma ko ba xam ñaata chambre lañ ci mën a am yoo xam ne bu gan yi danañ ko mën a dugal. Loolu daal ci gàttal mooy li nga xam ne waxtaan nañ ko. Léegi nag wàllu communication bi am na kilifa yoo xam ne yëgaguñ ko. Ñu ngi wax léegi na sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñu ñëpp, buñ demee ba bis bi jege danañ dem wax ko ko ba mu xam ko moom it, ndax xam naa jombul na xam na sëñ Modou Kane bu amee bis buñ koy defal war na koo yëg, war naa yëg lépp sax, ndax moom mooy kilifa ak ñëpp. Waaw, kii ci tegu mooy sëñ Mbàkke yu fay, moom daa waxoon ne buñ demee ba mu des 2 weer Ñu def délégation dem fa. El Hadj Mourtala Seck moo bu ko jiite wit mooy jox, mooy wax kii njiit. Bu ko defee ñu dem yëgal ko ko, parce que moom it ci kër gi la, ndax jarbaat la ci sëñ El Hadj Mourtala Seck. Loolu daal mooy li nga xam ne foog naa jàpp waxtaanee nañ ko fi. Li ci des nag mooy léegi daal luy jot jot na, ndax 2 weer moo des ca bis ba. Kon bu ko defee nag, képp koo xam ne bokk nga ci organisation, la fay doon pas-pas ak taxawaay, war nga cee taxaw ba mu mat sëkk. Ñi nga xam ne def nañ leen ci bopp commission yi, dañoo jàpp ne ñoo am pas-pas la ñoo xam ne buñ demee danañ fexe ba seen commission dox. Loolu aussi ñi ngi ci ñaaxaat nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu daal ci gàttal mooy li nga xam ne waxtaanee nañ ko fi. Di santaat bu baax sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moo ñu dalal, waaye di sant waa Kaolack yi nga xam ne jóge ne bàyyi nañ seen yitte ak xataay bi yëpp ñëw fekk si bis bi. Loolu daal ci gàttal lañ bëggoon wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.